Li mu gis mooy que ni lu toll daanaka ci 500 dossiers mu ngi ko fekk Yaa ngi dégg?
Total Buzz ma yaakaaroon par samedi.
Donc bu fekkente ni 500 dossiers fekk na ko sur la table, dafa fekk ne beneen taxalin bu yees la. Te ci loolu aussi, ñoom ci seen jëm bopp, il faut ñu xool yan dossier la ñuy xool pour càmbar ko ba à la finalité dina nekk loo xamante ni ci la ñu mën a ànd ci wàllum justice. Donc mën nañoo xaar ne peut-être dossier bi mu ngi ñëw, mais dafa yegg seegul ci wàllum àtte.
Non Babacar, man nga déggoo li ma la wax, ma ne man li mu wax ànd naa ci ak moom, waaye lim ñuy wax nii jaruñoo wax. Ñoom la war a wax, ñoom ñu àtte. Kañ la ñuy àtte, loolu yëpp ñoom lañ ko war a laaj. Mais ñun ñu ngi suñu rôle, ñun saa yi ñu xëyee ñu ngi ciy wax, ñu ngi artu, ñu ngi yedd, ñu ngi def ndàngam pour jàmm am ci. Ñeneen ñi tamit ñu ngi seen rôle, mooy waa mbedd mi ak ñi far. Mais nooy fareek Ousmane Sonko naan mu li ko Adji Sarr di jiiñ dëgg la, wala nooy faralee Adji Sarr naan li Ousmane Sonko wax mooy dëgg, li Adji Sarr wax Ñoom kañ loolu lañ leen di doyee, ñoom ñu àtte.
Mais peut-être Ahmed.
Mais
Non, am na feneen fu ma ànd ak ñoom, mooy que je pense que yàgg naa kaa jooy fii, mooy ñu bàyyi leen ñu def seen liggéey. En grosso modo, soo doon résumé li muy wax, loolu la bëgg a wax, mooy bu mbir ñëwatee ci yoon, ñu bàyyi leen ñu def seen i liggéey. Ñi koy jël di ko politiser mooy Ousmane Sonko woote fii conférence de presse, Adji Sarr ak ay ñooñam woote fële conférence de presse, yooyu mu dakk, que ñu doyloo leen, ñu bàyyi leen tamit. Waaye tamit doyloo gi tamit, loolu beneen wax la tamit. Mbir mi c'est compliqué daal. Ma ñëw.
Man dama jàpp ne ñoom, je pense bien que ne dañu xaw a tuuti fayir ci seen mission, mooy que dossier bi mënuñu toog depuis un an ba léegi mënuñu ci def dara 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 dara, comme benn pas bu ndaw, parce que même ki nga xam te ni tey jii fal nañ ko sax mu bees, moom ba léegi defagul benn démarche ci li nga xam te ni moom moo nekk dossier Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Te bien vrai wax na léegi mu ne secret de l'instruction, mais Adji Sarr respecté wul secret de l'instruction ci dossier boobu, parce que dañu ne woon ñi nga xam te ni quand même ay kii lañ ci dossier bi, amuñ droit wax si. Adji Sarr gis nañ ko mu wax, mu jàkkaarloo presse étrangère wax ci ba doyal. Ousmane Sonko aussi barki de moo Ndiaye mu woo presse nationale ñu wax ci ba doyal. Donc ñi faral ak ñooñu aussi kenn mënu leen tel, parce que ñii ndey mbili nga ñu ngi wax, te ñi nga xam te ne ñoom ñoo nekk yoon, nekk si réew mi, war a mën a atte yoon, atte wuñu. Ñu bëri jàpp na aussi li tax atte wuñu, am na lu bëri lu nga xam te ni tey jii waxuñ ko sénégalais exactement, que ne am na ay non-dits yu nga xam te ni am na ci biir dossier boobu soxal Adji Sarr Ousmane Sonko, ndax dafa 14 personnes dañ ci génn àdduna, ay capitaine ñu dàq leen ci, ak yu bëree bëri am ci biir dossier bi nga xam te ni ñu bëri tey jii nii bëgg nañ sénégalais yi bëgg nañ ñu andi leen ay leeral par rapport ak dossier boobu noonu. Mais ba léegi mënuñu fexe ba andi ay leeral. Pourquoi? Lan moo tax depuis un an dossier bi mënut a toog? Le président Macky Sall gis nañ ko fi mu toog pendant 8 mois, amul benn juge bu nga xam te ne nii fal nañ ko. Pour lan? Kenn xamul. Donc dafa am ay mbir yoo xam te ne dafay tey aussi ci xelu sénégalais yoo xam te ne dañuy xalaat. Je pense que ne ñoom ci seen bopp, bien vrai que ñoom lañ fi teg, mais dañu war a au moins assumer aussi seen responsabilité. Ñi nekk ci ñoom sax ñoo wax ne nañ yoon actuellement nii am na ay problème, ay avocat ngay ay kilifa yu nekk ci yoon yoo naan yoon dafa am problème actuellement. Donc ñoom dañu war a xoolaat, rectifier seen i erreur ak seen i problème, fexe nu ñu gàggantee yoon bi nga xam te ne léegi même sénégalais lambda bi sax wóolootul yoon, parce que dañ naa la boo demee yoon léegi yoon pour am borom doole la.
Da ngay sàcc fii ginaar, boo demee mu ne.
Yoon Waaw.
Ginaar Ameth Ndoye moo ko sàccal xaritu Maño.
Maño ay dara la. Donc yoon bi léegi nekkatu fi pour sénégalais yëpp. Yoon bi dafa nekk léegi pour ki féete, ki nekk ak pouvoir, wala dafa nekk ak politicien, wala dafa nekk ki am alal. Donc ça aussi ça pose problème. Nañu àtte lii, après seen dootu ci waxati. Foog naa ñu li tax nit ñi di ci wax parce que àtte wuñ ko, donc nañ ko àtte mu jeex. Loolu mooy wax ci pour man.
Waaw, doy na waar, doy na waar de. Docteur, je sais que noo gisee jénn Adji Sarr ak Ousmane Sonko ak Union des magistrats, ñoom it seen jénn gu mujj?
Non, c'est normal que ñu réagir parce que ñoom la ñu interpellé. Mais damay poser rek le débat qui va revenir mooy les lenteurs de la justice. Parce que quand on vous dit qu'il y a 500 dossiers en attente, te nit tant que condamné wuñ ko, pour man considéré am na ñoo xam ne tey jii peut-être Ousmane Sonko am na chance, mi ngi circuler, mais am na ñoo xam ni on les a accusés à tort de viol, actuellement ñi ngi en prison te defuñu ko. Ñu toog ay dossiers, parce que c'est des dossiers yoo xam ni parce que c'est criminalisé. Donc les gens mën nañ la fa bàyyi ay 5 ans, 6 ans, te loo xam ne pareen saa yi sax defuloo ko wala waxuloo ko. Donc du débat wu Ousmane Sonko ak Adji Sarr kese, mais c'est un débat des lenteurs ci dossiers yi nga xam ne moo nekk justice. Parce que man, pour man, nit tant que condamné wu ko, pour man deful. Et loolu il faut que ñu mën a apporter. Léegi li ci des aussi, que ñu bëgg ko ñu bañ, ce dossier là est un dossier politique. Kooku moom c'est la réalité. Je ne fais pas de la politique, je n'appartiens à aucun parti politique, parce que gis naa ni dossier yu bëri day am mode fast track.
Quand il y avait le problème de Khalifa, rapidement, en Un clin de temps, ils l'ont évacué.
évacué nañ ko. Vidé ko.
Xam nga bi nag xëy na ku ci nekk yaa ngi calculer est-ce que bu ma ko entamé, lan moo ciy conséquence ak affaire yu demee noonu. Néew ma nag kenn moo tooñ. Je dis Adji Sarr mën na wax dëgg comme Sonko aussi mën na wax dëgg, mais loolu justice moo ko mën a Donc d'accord naa ni am na loo xam ne justice moo ko moom, nañ ko bàyyi ak justice.
Moo ko mën a leeral.
Mais justice aussi na gaaw ci traité dossier, parce que lii dañ ko war a évacuer, ñu dem leneen quoi. Je pense que c'est un problème qui concerne deux citoyens, donc yaakaaruma ni yenn politique yi war na ci mën a dugg. Na leen bàyyi justice ñu gérer affaire bi. Bu fekkee ni am na ku tooñ, ñu condamné ko, bu tooñul aussi ñu bàyyi ko, après ñu dem ci leneen quoi.
Libéré les Sénégalais vraiment.
Exactement quoi.
Man de Ahmed, dama jàpp am Diop indi Njaay bi ci boppam mën naa ñàkk. Ñoom ils n'avaient pas à répondre fii di wax kay Ahmed waru ci wax, Aïda waru ci wax, wala diw day tontu. Xam nga nan lañ leen di xaar? Tabb nañ leen, solal nañ leen seeni robe avocat, ñii jox nañ leen jumtuwaay yi tax ñu mën a doxal yoon ci réew mi. Mais mënuñu noppiloo nit ñi. Ku gis loo jaarut yoon nga war koo wax, dañ koy wax. Comme docteur nu mu ko waxee, 500 dossiers yoo xamante ni seeni borom danoo amul fu nu waxee rek. Ñooñu instant bi seen avenir hypothéqué nañu ko. Ñooñu ñii tëj nañ leen à vie ci loo xamante ni seen yoon nekk ci, des mandats de dépôt yoo xamante ni daanaka ci 3 fan yi nga xamante ni mun nañ leen koo jox, dañ koy dépasser des mois et des mois ci mandat de dépôt. Tey ji Sénégal rek nga koy gis. Et donc cette justice tey waruñu taxaw ne dañuy montrer seen colère. Tey jii ñu ci bëri dañuy remettre sax en question li nga xamante ni moom moo di seen indépendance, li ñuy bañ a dégg. Mais on se rappelle de Téliko, moom mi nga xamante ni moom moo doon wax nañ leen bàyyi ñu indépendante. Tey justice bi indépendante mën a def lu mu def. Fu mu mujjee? On n'entend plus parler de Téliko. Mais tey jii est-ce que sénégalais war nañoo mën a noppi nag ci suñu institution yoo xamante ni dañoo teg fii mu ànd ak gouvernement ñu mën a doxal yoon? État de droit la ñuy wax, mais suñu toogee ba gisuñu état de droit nag, wax dëgg Yàlla nag, askanu Sénégal dañ ciy wax. Te lu njig njaak ñoom ñooy njaak. Nañu baral li nga xamante ni moom la ñu war a baral ci dossier bii ak 500 ya ca topp, sénégalais yi mën a yeweeku quand même. Mais mënuñu tey ay dara tey Adji Sarr day génn di defal boppam justice, naan wóoluwuma sama justice.
Ousmane
Ousmane Sonko dem fee ne ñii bu ñu ma woowee du ma dem. Ça fait 2 mois mi ngi nii signétu ma te du ma dem. Juge bi du ma àtte parce que dafa far. Kii dafa def lii.
Non mais moom mais Ousmane moom ay kàddoom leen rek moo ma si metti mooy est-ce que mu ngi sóor bu subaa bu nekkee président de la République?
Ndax noonu duñ ko defaat.
Non mais non, ñii la war a liggéeyal. En fait am na loo xamante ne nii man bu ma ko waxee wala Babacar wax ko garaaw, mais koo xam ne c'est présidentiable nga war a wax yooyu ci sa yoonuk réew, ëllëg nga war a nekk président wu dëkk boobu noonu, c'est compliqué. Ba pare man chaque jour li may wax, gars yi dañ naan gëwuma justice, ba pare am nañ ay kii de mariage ak yooyu yëpp.
Mais Mais Ahmed, man dama jàpp ne kan moo war a nekk responsable foofu noonu?
ku leen ko defaral.
Yoon bu responsable. Mais Ousmane Sonko bu amee fitu jàkkaarloog yoon ne leen juge bi fi nekkoon, juge bi fi nekkoon ñëw nga fi nga wax ma dara, ma ne la loolu dindi ko.
Wuyu
Mañoon moom laa moom ci statut ci li mu mel ci réew mi, Ci ëllëg li mu mën a nekk ci réew mi.
Xam naa. Effectivement.
Waru ko moom.
Xam naa léegi bu baax li nga dama ne la.
Waru ko.
Xam man je comprends fi ngay waxee moo di Ousmane Sonko, quelqu'un qui aspire à être un président demain, nga jiite yoon, moom mën na fi nekk tey ji président. Ahmed, yow nga nekk fi opposant, mu teg fi affaire yu mel noonu, nga teg bu waxee nga ne ko barke de moo ñaa yaa ko fi waxoon. Donc loolu war na ko mën a rattraper. Mais dama ne bu fekkoon ne justice bu mu jàkkaarloo la responsable nañ, kon est-ce que Ousmane Sonko dina toog en conférence de presse ah ne leen xoolal, 2 mois ngi ni xoolal, dematuma, signé tuma.
te Dootuma dem.
Te dootuma dem. Te gars yi xoolal dañu ne mi ay dara. Est-ce que am naa droit man est-ce que man am naa fitu jàkkaarloo yoon ne la man woo ngeen ma dew ma te réagir Dafa mel ne waa ji xam nga dañ ko fi invité, mu ne ma Ousmane Sonko day liggéeyloo gouvernement bu Sénégal, te effectivement dafa mel ne dëgg la.
Après ñu toog conférence de presse.
Mais non, réaction moom moo tax bu magistrat yi dem def conférence de presse.
Génn Tey di tontu ci mbirum Adji Sarr.
Di tontu Adji Sarr te ñoom waxuñ ci woon, ñu ne mi kaaral waxuñ ci benn affaire bi amul. Mais Ousmane Sonko wax ci ñoom ñëpp ñu génne ñoo dem magistrat toog naa dañu.
Affaire privée.
Mais maanaam man mënuma ko ban ci ban réew la ñu nekk actuellement. Man mënuma comprendre ay def man ci ban réew la ñu ne instant bi ñu toll nii. Mais Ousmane Sonko moom li mu ne leen xoolal ki Samba Sall, yàlla na ko Yàlla yërëm. Bi mu ko woowee dana ko lan la ko wax, xaw ma ban kii la ko wax, mu ne ko bindal. Sa waay ne ko du ma bind. Mu ne ko da nga ko bind de.
Sama droit.
Sa waay mu jël bind. Mu ne mu joxaat ko benn deuxième, xaw ma ba kiiwaat, mu ne ko bindal. Sa waay ne ko non, bii moom du ma ko bind.
Mamour Diallo nee na dafa njëkk a évoqué lu jëm ci wàllum.
Mamour Diallo, gars yi man nag dafa mel ne gars yi dañu ragal waa ji.
Bu ko wóolu sa bopp ci ni nga war a mën a doxalee, yaakaar naa ni doo am.
Comprendre ko daal.
Sénégal, il faut tamit ñu respecter les Sénégalais te ñuy doxal lu ñu war a doxal. Politique bi ci boppam, il faut éviter de politiser tout ce qui bouge. Parce que actuellement tey li leen servir leçon à cette opposition là moom mooy l'affaire tey Khalifa Sall. Loo wax ñu ne la affaire Khalifa Sall. Donc nguur gi moo war a bàyyi justice bi def def joo xam dañuy xam ni yoonam nekku ci. Mais tant que tey jii ñu ngi lëkkale pouvoir yi, tey ñu ngi wax Aïssata Tall Sall mi warul addu jëmlee ci Sonko mbirum lii wax naan jot passeport am waru koo mën a te warul mën a am dara lu muy gàllankoor ci wàllum contrôle judiciaire am. Du yoonam nekku ci. Ku nekk da ngay wax ci li nga war a wax mu jeex. Ministre de la justice wax ci lu mu war a wax, keneen ak keneen. Mais aujourd'hui tu vois que pëccëxoo la carrément, ku ci nekk da ngay taxaw wax ci lu la neex parce que quoi, Sonko homme politique la. Tey jii nag Sonko lépp lu mu am tey, nañu xam ne ñoom ñoo ko ko may. Ils l'ont créé et ils continuent tey di ko jox pouvoir boo xamante ne yaakaar naa ne ils ont vu les conséquences ci local yi ñu jëm, te nous tendons vers les législatives quand même. Il faut quand même ñu ressaisir, may sénégalais jàmm, classé dossier bi ñu mën a avancer. Ceeb bi cher na, diwlin bi cher na, docteur mi ngi fii, li mu war a wax moo gën a délicat te kenn du ci wax.
Bilaay.
Loolu beneen mbir la. Loolu beneen mbir la.
Xiif xiif baa ngi ñëw.
Non, pourtant man mii ci week-end bi dama ne woon dootuma wax seeni wax de. Xam naa ne fa laay mujj ak ñoom parce que amuñu benn njariñ ba pare sonal nañu
Waaw, mais quoi qu'il en soit aussi, quel que soit alpha aussi, boo ko xoolee ci postulat yi la bokk fi ñu war a mën a régler pour ñu mën a yegg ci leneen. Mais quoi qu'il en soit, ñi xaar également aussi ba leen nañu doon xaaree fu war a di mujjee ki gëtam, noonu lañ koy xaaree ci bi, parce que bu fekkente ni yenn ci ay maanaam compréhension moom la ñuy laaj parfois ci lenteur yi ñuy wax, docteur su lu ñu ne ko sànq ci lu jëm ci wàllum dossier pour ñu koy àtte ni mu gën a gaawee. Moo tax moom mu fàttali ne presque ñoom ci seen biir 510 lañu, donc contre 17 millions de Sénégalais. Il y a des efforts yoo xam ne également le gouvernement du Sénégal war na ko mën a def ci benn côté, de sorte que ñu mën a am ñoom tamit benn majorité bi pour mën di àtte yenn dossiers yi ci ni mu gën a gaawee. Mais également aussi parfois day baax lool que yenn xaar yi nit ñi askan bi di ko am ci yenn dossiers yi pour xam ne dernier mot bi justice moo ko yor te moo ko war a mën a àddu. Tey nag bu fekkee ñoom seen génn yi dañ koy teg ci day am koo xam ne dañ leen critiquer kese ñu doo ko génn, alors que de l'autre côté askan bi lu bare bare ñu ngi koy xaar te ñoom duñu ko def. Donc day niroo que ni ne daanaka lañ ñu ni jiiñ ku ñuy jiiñ dëmm ngay seccoo yoru liir, noonu lay bëgg a niroon. Parce que nit ñi yàgg nañ fi taxaw naan dossier yi mu ngi yéex, mu ngi yéex, mu ngi yéex, te kenn déggu leen ñu àddu. Ousmane Sonko génn wax, ñoom ñëpp ku ci nekk mu fàtte sa place génn di wax, am na leneen lu muy méngool. Mais nag dañ xaar ëllëg di xool fu dossier bi di am. Li moo nekkoon ponk rek mi jaajëf ba ëllëg incha Allah ak yeneen ponk.
Acca, merci, merci beaucoup Babacar, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Justement dañuy dem xooli ji waa kër docteur ak seeni njàmbat, ndax ñi war a fajaate dafa mel ni ñoom ñoo gën a feebar.